Di ñaan sama papa fee mu tëdd, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana at mboolem julit. Di nuyu axlu baydu rasul laa yëpp, di ziar tamit waa Touba, waa Tivaouane, di bëggee ñëpp, waa Gambie, waa Casamance, képp koo xam ne jàppal na ma si combat bi di ma ñaanal rek pour yàlla may ma ndam rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax baax di la sant.
Wàccaay combat bi fu mu toll?
Waaw, wàccaay combat bi comme dab rek, ànd nañu suñu mbokk, ànd suñu waa écurie, ànd ñu war a àndal ñëpp, liggéey si liggéey metti, di xaar nag le 22 yàlla suturaal ñu may ñu ndam bu sedd guy.
Ñu gis ba nga bàkkoo pare gaa nga daal di xëcc dafa contact, xanaa da ngaa waajal xeex su jour combat boobu la.
Non, guerre moom yaakaar naa kuy dem guerre ku ne day yóbbu arme yëpp, muy dóor muy bëre, ñun mën nañ bëre, mën nañ xeex, fu ñu woore ñu wuy ko incha allahu rabbi.
Yaag doomu daangu mu mel ni daa am lu nekk seen diggante yéen ñaar ba seen face to face yi day tàng jër doon mayante dara, lan la yéen ñaar daa am loolu guuxalante wala?
Waaw, man maa bëgg loolu, man dama bëgg ku may bëreel ku ne mu jàppal ma guuxal ma, su ma la mënee rey rey la, su ma mënee rey nga rey ma, waaw.
Youssou, ngay bëree combat bu am importance sa carrière comme ni nga ko waxee. Ñu gis ni ñi nga bëreel ak adversaire bi, pour une première fois ñu jox ki nga xamante ne mooy adversaire bi ngay bëreel favori ci bëre ak ci xeex.
Waaw, loolu dara Fatma, ndax tey jii loolu laa doon ñaan yàlla làmb dem bay bëre koo xam ne ñëpp dañ koy jox favori, man lañ doon jox favori chaque jour, dama ko war a confirmer nag ci combat bii di ñëw incha allah. Combat bi di ngeen gis bëre, dinañ gis xeex.
Adversaire bi dégg nañ ko sorti bi mu def, mu ne soo taxawee dëggal sa bopp combat bi du yàgg.
Fatma, Youssou moom ko wax doo taxaw wala ñàkk a taxaw yooyu yëpp moom da ngay wax rek bëgg làmb ji kii, mais moom si jëm boppam gëm naa ne du taxaw xeex man déedéet, parce que adversaire yu mënoon am ak adversaire bi dafa wute,
Du taxaw xeex ak yow dina dox. Mais gis nga ñaata kaaw dal.
loolu lijjantiwu ma ay kaawam, man li ma mën laay xool waaw.
Sañ ngaa affronté moom xeex ak force de frappe bi moom
Man ni may waxee nii noonu laay bëree ci combat bi ak combat yi ma mënti jugee yee
ci combat bi.
Ñëw ñëwal.
waaw.
Non, waa jàmbaar ñëw leen.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Jiil maa lay fay.
Yaakaar naa ne tey moom dafa nekk bis boo xamante ne bis bu spécial la ci Géejawaay, nekk spécial ci écurie ci Géejawaay. Ndax yaakaar naa ne bu ñu xoolee le 20 juin 2009 la accident bu métti bi amoon ci Waalo.
Ana Thier ñëw.
Ñu leen ci masawu bu baax a baax a baax.
Thier ETDR.
Mais di ñëw ci combat bi, sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Doomu Dangu.
Xaw ma
Doomu Dangu, sa génération ñëpp ñi mu ci bëreel daf leen a duma ba arbitre moo leen mujjee nangu ci ay loxo.
an sa patron ñëw na. Waaw, mu du ñëw question yi.
Youssou, ma gis benn détermination booy dawal ci diggante moom. Est-ce que yaa ngi liir bu baax a baax a baax doom?
Jiil comme li ma waxaat rek laay waxaat, doomu dàng calculé wu ma ko, xoolu ma ko, lijjanti wu ma ko,
Loolu lu mën a nekkee ngay bëre mbër doo ko calculer, doo ko liir, doo
parce que man lu ma gëm man moom laay gëm chaque jour, gëw ma loolu, dama gëm arbitre bi soufflé ma dox si kawam.
Doomu Dangu ne yow ñeme woo ko, maanaam da nga ko ñeme ci micro, ñeme ko ci face, mais bu arbitre ne prime nga teggi sa tànk dellu ginnaaw. Est-ce que loolu du nekk problème?
Waaw, xam nga combat bi yàggatul, ndax fii ak dimanche dara xajutu fi, ñeme naa ko rek ma ko ragalal yooyu yëpp le 22 incha allah rabi at heure yi dina fekk arbitre bi soufflé.
Xeex bu arbitre ne prime, xeex wala bëre, Youssou Ndour ban décision la ci jël?
Bu laajee xeex ñu xeex, bu laajee bëri ñu bëre, loolu laa mën a wax te bu damay bëri damay xeex.
Loolu nga mën a wax say supporter.
Sama supporter moom maa la nga tàmmal moom, mbayaar kat yéen ñëpp dama koy jëli, am lu ma siy calculé.
Bu ñu la mayoon tey kayitu kër, ñeme nga koo teg sa diggante ak
Wóor na alxuraan ke lu ma mënti am dama ko siy teg ci combat bi, ma doom daangu billaay wallaay.
Youssou? Lan lañ la dee?
Ah, déewuñu ma dara, sama ngëm-ngëm laay demee waaw.
Lan lañ la dee?
Dayo combat bi sa carrière, est-ce que Youssou Ndour xam na ko?
Dee combat bi xam naa ko, ndax xam naa tamit combat bi fu ma mën a yóbbu ak tamit fu laa mën a jëm waaw. Di waajal rek comme dab rek, ànd samay mbokk comme ñu mën a ànd boobu ba tey, di xam le 22 incha allah rabbi. Ah waaw, lu tax ma jël poids mooy booy ñoo ko soxla rek at adversaire bi may bëreel, mais teewul nag li ma doon mën mën naa ko, lu ma doon def mën naa ko, lépp mën naa ko. Ah, lépp lépp waaw
Ñu ñooy xale ñooy def lépp. Ñu ñooy xale ñooy def lépp, lépp ñoo koy def.
waaw
Ñu naan may nii. Dañ koy xaar, ñu ñooy def lépp, amul xaar.
waaw
Bàyyi leen suñu laal ñu ñëw.
Aca Youssou, ginnaaw bi nga nuyoo, question bi la Fatma Dia posé moom laa la bëgg a posé.
Gars yi déglu leen gars yi.
Dañoo gis combat bi nga jël ci poids adversaire, day adversaire bi moo laaj loolu wala bis bi moo laaj?
waaw, mooy comme lu ma la wax rek, poids dafa xew, tamay ànd ñoo xam tamit dañoo am combat ku si mel ni Balla Gaye 2 Sa Thiès, maa ngi koy ñaan Sa Thiès le 22, maa ngi koy ñaan yàlla may ko ndam bu sedd guy ak Papa Dia, ñun ñi ñëpp yàlla may ñu ndam waaw.
Am na solo ba tey loolu de côté la. Ñu ñëw sa diggante sa adversaire ba tey, dañoo gis ngay bëreeg doomu dàngu ba pare excité wu, te doomu dàngu mbër la boo xamante ne nii jàpp naa ne boo ñëwee moom signature di jaayante moom dëgër dëgër bopp, boo leen ñëwee yéen ñaar da ngeen di rayante ci biir géew.
Waaw, loolu laa bëgg. Man doomu daangu bu ñaar waxtaanu ma moom de, léebu maan moom tamit neexalu ma ko, Taggalu ma ko ay maam, dama bëgg ñu rayante.
Li ngay def nii, est-ce que du bataille psychologique, bëgg ko nax pour mu ñëw xeex ak yow, pour nga nax ko daal?
Waaw, non, dama bëgg mu ñëw ñu rayante laa la nga may.
Yow da ngaa pare pour xeex ak doomu
Damaa pare pour xeex moom. Moom bu dawul du daw, du ma daw. Déggoo ma de, waaw.
Youssou, ziar naa la. Ziar naa la bu baax.
Dolli ziar bu baax a baax.
Enjeu combat bi, ndax xam nga ko? Nga jógee ci Talfa mi nga xamante ni daanaka aliram kenn ñemewu ko, nga retourné jël doomu daangu, ndax xam nga luy enjeu combat
Waaw, xam naa ko bu baax a baax. Xam naa combat bi bu baax a baax a baax.
bi?
Waaw, mais nekkul kii moom may téye. Ndax man ñi ma kese mag la, na ma may ma ñëw. Daa war a ceetal le 5, na ma may ma ñëw.
Kan mooy cëtal la cinq?
Moom suñu bëree pare day ceetal le 5, na ma may ma ñëw.
Mais wax ko mu gën ngay seetaan.
Dangu may ma ñëw nga seetal dem toogi mu jeex. Waaw.
Ñu gis mbaru Géejawaay yëpp ñëw soutenir la.
Ok.
Da ngay am jàmm, da ngay am salaam.
Père Mbaw kaay, Père Mbaw kaay, kaay.
Lu ñu am moonu ko jox, nu ñu mel moonu ko def.
Père Mbaw kaay.
Man li may wax du bari. Sa xel laay dalal ak sa fit. Ñun lu ñu doon sa baay moonu ko def. Lu ñu la defal. Barki Seydil Hadji Malick dañuy fay bor waaye leble wunu. Fii ñoo fi bokkoon ne muy def lu baax di ko wax. Moo ma jëkk a yóbbu RTS.
Dëgg la, maa fekke.
Dafa man formation boo xamante ni fu ma taxawee ci micro wax àdduna bépp déglu ma. Gannaaw yàlla père Balla Gaye Ndour la. Ma bëgg bala ngaa commencé nga ñaan ci barkeem. Ñu ñaanal ko yàlla sunu borom. Barki Seydil Hadji Malick yàlla mayal ndam. Parce que góor gu baax la, nit ku gore la. Doomi jàmbur la daa sonn fii. Ba muy fay ko ay millions. Ñoom Ndiak Soo xam na li may wax. Ñoom Bës xam na li may wax. Lamine Golo xam na li may wax. Yow mi taxaw xam nga li may wax. Du ma yàggal. Maa ngi lay ñaanal ci barke Baye Laay ak Seydi. Barke Seydil Hadji Malick. Yàlla nga am ndam ci barke yonent bi. Maa ngi jégalu. Voilà.
Papa yaa baax, papa da ngaa baax, yow papa da ngaa
Waaw, ñoo far.
Waaw.
baax.
Di wax barki dem moom signature pas damaa dem Touba.
Xaal joma amoon ba ñaata la moom laa am man.
Mu ni damaa dem Touba dem entraînement ji, moom na bàyyi yéen bi muy dugg.
Yéen ma
Yéen bopp dem di géej géej yooyu na bàyyi loolu. Moom code la, xam na mu baax a baax a baax. Man fépp laa nekk. Damaa naqaree bëreel, fépp laa nekk.
Yéen.
Waaw.
Ah, ñun dëkk ñu bëgg, dëkk ñu bëgg.
Ok.
da nga am ay espion yu la xamal loolu wala?
Dama ni man yéen laa la wax. Lébu yi dama si am mbokk bu baax a baax baax. Samay deret dañ see nekk. Mi sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax, mu nekk yéen. Sama taan Faali maa ngi koy woo bu baax si combat bi. Lébu yëpp maa leen woo si combat bi.
Déglu Youssou.
Tapha, maa ngi lay nuyu bu baax. Ñu gis sànq ba léegi booy wax da ngay dégager accès de confiance, bàyyi woo xel ki nga xam ne mooy doomu daangu, te ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax lim lay toogee. Est-ce que nekk loolu du def enjeu ci li nga xamante ne mooy jour combat?
Non, mooy li ma wax léegi-léegi rek. Man moom du ma ko calculé te fii nelawaale wu ma ko.
Est-ce que loolu du la sonal jour combat?
Lan la ma may sonal? Man dara du ma sonal. Ñoo tolloo combat, maa ko ba victoire. Ñoo tolloo combat, maa ko ba victoire.
Mais moom nee na li muy sentir instant bi si yaramam ba mu dalee bëre ba tey, pour une première fois mu sentir ko ci yaram moom daal lim
Waa léegi yéen
Am confiance actuellement.
Lindameel la
xam nga léegi yéen yéenay seede. Man li ma sentir si combat bi ki sentir naa sama combat yi raw mujj.
Yow lañ koy laaj.
Ah? Waaw, moom laa lay wax. Combat bi mu amee nii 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 damaa liggéey ba am doole, sentir sama bopp.
Kon moom nee na fi nga ko jëlee baaxul.
Moom fu ma ko mënti jëlee moom arrangé wu ko.
Ndax neen dafa yàgg si yoon te instant bi du yaa koy téye.
Waaw, comme que dafa yàgg si yoon bi nag, na ñëw ma ñëw.
Youssou,
ñëw rek daanu.
Xaali mbay mën na toog kër ga.
dañoo gis benn boxeur, benn.
Waaw.
Ñu gis ne Balla Gaye dafa nekk ci contrat, nga nekk ci contrat, nga war a génn dimanche. Ban taxawaay la am ci sa làmb?
Waaw, Balla Gaye dama koy gërëm bu baax a baax baax suma papa jooju. Ndax depuis boobu ba tey bàyyiwu ma. Yaa ngi dégg? Ndax moom damaa bëgg bëre nii pare jublu si moom si combat am.
Ñoo ànd ci lépp waa
Kooku ñu ànd si lépp. Waaw. Waaw, di nuyu tamit sama coach koo xam ne su ma tollee si làmb fii moom la.
Youssou, xeex bi, xeex bi.
Xaaral ma wax Lamine ba pare. Kooku dama koy gërëm, sama papa, sama lépp, sama xarit.
Sa papa
Su ma tollee si làmb fii Lamine Golo moo tax.
moo la ñemeloo, moo la ñemeloo.
Ndax tegle naa fi ñaari defet mu jàpp ma yóbbu ma. Tàggat moom ak ci waat fii tey. Kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax Lamine Golo.
Géejawaay jour boobu ñu am sortie bu mag. Sa Thiès di fa génn, yow nga fay génn, lu mu leen di def?
Waaw, defuñu dara. Sa Thiès moom yaakaar naa ne liggéey nu mu war a liggéey. Youssou Ndour liggéey nu mu war a liggéey. Bébé Ama liggéey nu mu war a liggéey. Waaw, ñun ñooñu ñëpp, Alioune Seye Junior tamit maa ngi koy ñaanal ndam ñun ñëpp. Suñu carte ñun ñëpp yàlla ñu daan, pour te dire suñ côté bi ñuy toog.
Youssou, dañu gis benn champion buy compétir ci boxe muy Sayer Fall. Da ngaa liggéey ak moom ci combat parce que ngi gis nañ ko muy joxe ay prise de coup yu doy waar.
Waaw, ñu noonu moom ñoo bokk salle bi ñu entraîné si Mor. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax seer. Xam nga di wax lii kontaan nañ si lii combat bi mu jëm nii. Yàlla na ko si yàlla may ndam.
Am na solo woote.
Waaw.
Ay ñu kontaane lay bàyyi nga woo sa mbokk yi.
Waaw, maa ngi woo ñëpp, képp koo xam ne jàppal na ma si combat bi woo naa la. Di sant nag sama ñeent papa yi, ki su mel ni papa Serigne Cheikh, papa Idi, papa Ibrahima, ah sëñ Aada, papa Laay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax baax.
Di nuyu tamit waa Cambérène yëpp, di nuyu waa Touba, di nuyu tamit waa Diourbel, waa Waalo, xam nga Rosso, Dagana, Xuma, Jagle, Foos, Mbaan, képp ki doom Waalo Waalo woo naa si combat bi. Fara Ndaw, Modou Gueye, maa ngi leen woo si combat bi. Fara Ndaw ak Modou Gueye, Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Ñoom Baye di woo Kor Ndiak Masata, maa ngi koy woo.